Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñu suivre ci les arènes TV ak Lutte TV, ñu ngi leen di bëgg, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne nii moom moo di Caaro yi. Ki ñu toogal moom mooy Mamadou Sène, Mamadou Sène Mboole ngi. Bu ngeen ko déggee nag, moom mooy rakku Leyti Sène, Leyti mi nga xam ne nii moom mooy agent wu Rëg-Rëg. Leyti nag moom tey génnul, rakkam la délégué, mu fas yéene waxtaan ak ñun, parce que li waral wax ji lenn la, mooy combat Rëg-Rëg ak Sa Thiès. Dañu xëy tey gis ci journaux yi ñu annoncé ne taxaw na. Ah, loolu nag bi mu amee, ñun tamit comme dañuy wër bëgg lu leer, ñu ñëw laaj si leen combat bi ndax dafa taxaw wala déet. Mamadou ngi nii toog, ñu jàkkaarloo ak moom, fas yéene waxtaan ak moom. Mamadou, maa ngi lay ziar.
Babacar, maa ngi lay fay. Di la nuyu, di nuyu Lamine ak sa caméraman.
Xule.
Waaw, yaa ko wax. Waaw, Xule, waa taalibe Baay. Tey sant bu baax a baax.
Mbaa am nga jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Naka dëkk bi?
Waaw, xam nga dëkk bi di sant rek, ku ne am na koo tane, noonu ngay sante.
Ku ne am na koo tane.
Waaw.
Mamadou, tey defe naa information bi jot ngeen ko bi ngeen xëyee, ah, combat Reug Reug ak Sa Thiès dafa taxaw.
Waaw, comme ni nga ko jotee rek lañ ko jotee, ah. Parce que bërki démb maa ngi seetaan ci Lamine mi ba gis Lutte TV, gis benn promoteur di ci wax. Ñu def ci réunion d'urgence la woon sax guddi gi, man, Layti ak Paala. Ñu xëyaat gis ñu bind ko ci journal. Waaw, comme li ngeen ci am lañ ci am, Reug Reug combat am kenn doxu ko te combat am taxawut. Oui.
Promoteur bi lu mu wax ba ngeen def réunion d'urgence?
Waaw, promoteur bi dañ gis mu wax ne combat Reug Reug Sa Thiès maa ngi koy dox ba am naa yaakaar ne dina taxaw. Ñu gis ko, xam nga tamit boo gisee ci lañ waxtaan rek, di leen xamal ne loolu noonu ñun yëguñu ko, dañ ko gis comme ni ngeen ko gisee. Waaw, voilà.
Promoteur bi ban la?
Xaw ma ko sax, est-ce que tuddul Ibrahima? Mosuma ko gis tamit, wax dëgg Yàlla.
Ibrahima Diop wala?
Yaakaar naa de moom lañ bind, ah, Ibrahima Diop, waaw.
Ok, borom Kajoor Production, kooku moo taxawal Mama Lamine ak Garga 2.
Ah, ok, waaw.
Moom la.
Waaw, moom la, waaw, kooku la.
Ok.
Kooku laa gis quoi ci vidéo bi.
Mais moom bu génnee ne mu ngi koy dox ba mu ngi ciy sori, dox combat kay lenn mën a am, di nga wax ak mbër mi wala nga wax ak encadrement mbër mi, kan la waxal?
Moom laa lay wax, waxul ak ñun, loolu lañ ci dégg, loolu lañ ci am, waaw. Mais l'essentiel daal, li ma la mën a leeralal pour bañ a soreek ay kii, combat Reug Reug kenn doxu ko. Maanaam combat Reug Reug, ku ko bëgg a dox, mën nga ko dox.
Fi mu nekk nii.
Du Sa Thiès nag, yeneen mbër yi.
Mais Sa Thiès da ngeen ko bëggul wala?
Non, ñun waxoon nañ leen ko, bëgguñoo nekkaat di répété waat même question. Ñun dañoo soxla leneen, soxlawuñu Sa Thiès, leneen lañ soxla.
Mais Sa Thiès da ngeen ko raw ci lamb, Mamadou, ba bëgg a taxaw ne bëggu ngeen ko.
Waaw, ñun loolu lañ jàpp sincèrement.
Yéen a ko raw.
Waaw.
Mais Mamadou, est-ce que xoolaat nga li nga da ngeen ko raw wala da ngeen di fayeeku?
Ñun pas fayee ko sax, dañoo bëgg leneen, ku ne am na ci sañ-sañ. Waaw.
Mais tegu ngeen ko ci raw.
Boo ko fa tegee mun na fa tegu, mais dañ bëgg.
Yéen kay yéen ay teg.
Waaw, dañ bëgg leneen, dañ bëgg suñu combat ak ñeneen, mais pas Sa Thiès.
Mais promoteur bi dinaa dellu si ci moom. Moom ne nga waxut ak yéen encadrement bi, mais est-ce que dafa wax ak mbër mi?
Li ma la mën a xamal daal pour ñu bañ a sori, du mbër mi mooy taxawal combat am.
Mais mbër mi lu mu leen wax yéen, jot ngeen mbër mi?
Jot nañ mbër mi, mbër mi parewul pour bëreeg Sa Thiès, mbër mi parewul pour bëreeg Sa Thiès. Mbër mi dem na liggéey, mi ngi ci liggéeyam.
Promoteur bi jot na mbër mi?
Kooku promoteur bi nga koy laaj.
Yow mi wax ak mbër mi kay dina la ci wax dara.
Non, loolu promoteur, parce que man xam ma promoteur yi, munu ma développer ci moom mu sori. Man kenn li ma la mën a wax mooy leer na. Waaw, mën na nekk mbër, mën na xam promoteur, mais li ma la wax mooy combat mbër, combat Reug Reug du taxawee ci lu dul comme ni ma la ko waxee, Layti waroon na teew, Paala waroon na teew, baayam Alaaji Kan waroon na teew. Waaw, ñetti ñooñu ak man suñuy wax combat Reug Reug, ñooñu ñooy toog déggoo ci nit ne combat Reug Reug day taxaw.
Mais est-ce que promoteur bi am na sañ-sañu génn nii rek ne taxawal na combat sans autant mu wax ak yéen, bu dee waxut ak yéen comme ni nga ko confirmé, mais est-ce que tamit amul ak mbër mi ay wax yu ñu seq ñoom ñaar ba mbër mi accordel ko loolu, wala la manager de bi nga xam ne mooy yore mbër mi, mooy muy suñu papa Pala Diop?
Pala Diop citeel naa la ko, nee naa la.
Bokkul ci loolu.
Bokkul ci loolu. Pala Diop su demee combat buy taxaw, moom dañ koy yebal mu dem wax ci, bu ñëwee rendre compte pour combat mën a taxaw. Comme li ma la wax rek, promoteur yi promoteur la, moom fi mu teg ne mi ngi toog combat Reug Sa Thiès, moom moo ko xam. Mais li ma la mën a leeral daal pour mu gën a gàtt, képp ku bëgg a tëgg combat Reug Reug, mën nga ñëw organiser combat Reug Reug sans problème, waaw.
Ku ko bëgg a dox na ñëw.
Ku bëgg a dox ñëw, waaw.
Ak yan adversaire?
Ñeneen sauf Sa Thiès.
Léegi bañ bi ñuy bañ Sa Thiès, Babacar.
Waaw.
Est-ce que Parce que bu fekkee côté kase.
Waaw. Waaw.
Sa Thiès fayee ko ñoom ñu fayee koogul.
Waaw, wax
Daanu gu leen fa mbër bu Sa Thiès daanu. Bëri na ay mbër yoo xamante ne yéen sax eggagu leen ci catégorie boobu. Bu ngeen ko bañee, est-ce que mën ngeen ko layal?
Waaw, dégg nga Lamine li mu la laaj.
Dégg naa li Lamine laaj.
Mënu ngeen koo layal bu ngeen ko bañee, ndax ëpp na leen kase, bëri na ak mbër yoo xam ne sax yeggu ngeen fu ci mbër yooyu la Lamine wax.
Waaw, comme li ma la wax laa lay waxaat rek. Ñun suñu athlète dem na sax liggéeyi.
Parce que dafa am combat MMA.
Parce que dafa am combat MMA.
Waaw, looloo ko yóbbu.
Kon ñun ñu ngi ci liggéey. Te ñun lu ñu yokk lañ soxla. Ñun jàpp nañ ne bu ñu bëreek ñeneen dañuy avancer, dañoo bëgg a avancer, loolu rek la, point. Dem ci leneen.
Mais lii Lamine wax dafa jar a taxaw de, point la de, parce que tamit mbër mu toll ni Sa Thiès, bu ngeen bëggee taxaw tey ne da ngeen di bañ a bëre ak moom ndax da ngeen ko raw, est-ce que loolu sénégalais yi leen di dégg nañ ko nangu?
Sa Thiès si foofu laa ci mën a yem ak moom. Ñu dem ci leneen quoi.
Wala naxante la, est-ce que du da ngeen di naxante?
Non, naxante kenn mënta nax nit, kenn mënta nax làmb. Dañuy liggéey rek, ku nekk am nga droit ne fii laa bëgg a jaar, nii laa bëgg a def, loolu la. Ku ko interpréter neneen aussi, loolu du problème quoi.
Même tey avec n'importe quel cachet du ngeen ko jël.
Yàgguñu foofu noonu yëpp. Ñun neneen la Sa Thiès waxuñu ko, ñun dañ mën liggéey, bu ñu amee ñeneen ñu jël bëre ak ku bëgg a tëgg combat yooyu mën nga ñëw. Yeah.
Lac de Guiers 2, seen combat ak moom tamit wax ji bëri na ci depuis lors. Boobu est-ce que dox nañ ko?
Benn promoteur ñëwul di dox sunu combat ak Lac de Guiers.
Benn benn.
Kenn ñëwul. Oui.
Kon ba ngeen bëree daan ba tey kenn ñëw ci yéen wax leen combat?
Waaw, mais dem nañ liggéey nag, te duñ di nelaw quoi.
Non, dama ne ndax promoteur yi ci réew mi ñëw nañ ci yéen wax ak yéen ci combat?
Kenn ñëwul si ñun wax ak ñun si combat.
Yéen seen xel fa mu ne fi mu nekk nii?
Comme li ma la wax rek, képp koo xam ne daal gars yi yaakaar ne diis na, naqari na deret, ñu ngi fi pour ñoon rek.
Waaw, saa day bu dee diisaay mu nga ca, rapidité ga am na, te itam naqari na deret, te xam naa ne làmbam moom du yàgg.
Est-ce que Sa Thiès nekkul daa fay Lamine sax, xam naa pour mu wax ci moom.
Waaw, da koo fay. Waaw, danga naan kay danoo fay sax kon.
Non Babacar, yow moom sañu ma la ko wax, mais Lamine.
Man kay boo ko waxee Lamine wax ma ko, kon neel Sa Thiès danoo fay, ndax Lamine xeer woo ko dóor daf may dalaale.
Ah.
Waaw. Kon Sa Thiès danoo fay.
Non, comme
Seen diggante ak Sa Thiès combat la de, Mamadou.
Ah waaw, bu ko Yàlla defee combat rek ñoo xam ne combat la, mais Ah waaye Yàlla baax na, ñun daal en tout
Wallaay làmb dàqu ko. Ñaari xale yu toll ci seen jigg ndënd ngeen.
Oui, comme
Tolloo doole, tolloo taxawaay, tolloo bind.
Comme li ñu la wax rek Lamine, ñun dañ ñu ngi liggéey pour leneen, waaw.
Mais Lac de Guiers mi ngeen bëgg a ngar daajoo ne moom itam seen adversaire la, ba sànnente xeer bu mel ni tulleeg màlle.
Waaw, dañ jàpp ne suñu adversaire, dañoo liggéey lu tax ñu bëreek moom, loolu la.
Moom bañ na, nee na ngeen yem.
Ah, nañ bàyyi rek après rek bëre ba ëllëg, xëy na Lac de Guiers dina ko mës a soxla ji.
Mais bu ngeen fi bu Lac jëlul Tapha Tine, daa mel ni subu ngeen ci mbojjam.
Bàyyiwuñ fi kenn.
Ndax yéen a ngi taakle ñëpp sauf Tapha Tine nag.
Non, bàyyiwuñ fi kenn. Tapha Tine ñun tàkkale woon nañ ko bu yàgg, ki nga moom mu war a fay, yow gisoon nga ko.
Waaw, taakle woon ngeen ko, waaye ba ngeen ko taaklee daa am fu mu jaaraat, am lu mu def. Daa mel ni est-ce que du li mujj a def moo leen xaw a tiital?
Non, loolu yéemul kenn. Sport la ñuy def, yor athlète day liggéey, amul kenn ku muy muuti si kanamam sincèrement, sinon kon mën na bàyyi. Voilà.
Ah, Tapha kat damaa dégg ba ngeen daanee ba tey ñu ngi wax ay Sa Thiès, ay Lac de Guiers, mais Tapha daal daa mel ni boole ngeen ko ci mbojju mi.
Util licence nga ñëw tëgg combat.
Tapha Tine ak Reug Reug.
Bu la neex ñëwal tey. Waaw.
Kon maag Lamine dinañ wut licence ñëw ñun de seen diggante ak Sa Thiès lañ bëgg ñun maag Lamine.
Boobu wax nañ ci, close nañ ci, bëgguma ñu ci nekk aussi di ci dem.
Mais yaa nu wut loo licence.
Di ci dem, di ci dem. Yeneen laa la wax, boo mu paree pour nga tëgg yeneen, pare nañ nga ñëw tëgg leneen. Sa Thiès ñun wax nañ la dañ jàll si beneen Serigne Babacar. Waaw.
Kon daal gaal gi ngeen ko seroon Géejawaay, fa ngeen ko ser ci Géejawaay moom bokku ci, Lac de Guiers ci bokk ak Balla Gaye 2 xam naa.
Rek ser na gaalam pour Lac de Guiers, bu Lac de Guiers yéegee ba pare nag après moom dina la wax ki mu ciy tegaat.
De bu yéegee ba pare kay Balla Gaye nekk gàtt Géejawaay.
Waaw. Kon frank laal nga wax ji xëy na.
Waaye Lac de Guiers 2 ndax ñeexum ñebbe la it, yéen a ngi suur ku naqaree daan. Xam nga loolu.
Waaw, moo baax. Xam nga nag làmb waroo di ñaan Yàlla di bëreek ay ñu nooy rek, da nga war di ñaan ñi nga xam ne dañoo dëgër, comme nga jël diw ñu ne mënoo ko daan, kii diis na, nga jël ñoon, loolu dafa baax si mbër.
Mais Mamadou, Lac bu fekkente ne bañ na ne du bëre ak yéen tamit, da ngeen fee nar a toog di xaar?
Ñun ñu ngi liggéey, Babacar.
Waxuma yéen a ngi liggéey de, kenn newut liggéeyu ngeen, ndax da ngeen a nar a toog ci réew mi di xaar, du ngeen jëlaat beneen combat, du ngeen uti adversaire?
Ñoom Bombardier ngi fii, ñëpp a ngi fii, ñoom Tapha Tine a ngi fi, ñëpp ay mbër lañ.
Xanaa dañ leen a jëy dey Bombardier?
Non, comme li ma la ko waxoon rek, xam naa da nga dul jàpp wax yi. Mbër boo nekkee xale di bëre, da ngay bëre combat yu metti, waaw.
Yu tar.
Waaw, yu tar.
Dañ leen a dey Bombardier?
Non, du ñu ko dey. Dañoo xam ne champion la, daa def ci làmb loo xam ne ñu bëriwul ñu ko def rek. Boo ko daanoon tey da ngay am lu bëree bëri, loolu la.
Maa dégg ñu di piis Bombardier.
Moom de ci contrat war a bëre le 27.
Waaw, di leen di ñaanal jàmm rek, ñoom ñu àgg seen combat ak jàmm ak salaam. Waaw.
Kon su maanaam daal fi mu nekk nii kon yi maanaam sampum ndënd mi, kon mën nañoo xaar la 27 ngeen samp si ndënd ci Bombardier Eumeu Sène.
Waa, ñun suñu mbër du fi nekk, day liggéey, ma ngay liggéey, wax naa la comme ni ma la waxee.
Non, xam na loolu kay leer na, dama ne ndax ngeen sampal ko fa ndënd yéen ñi koo fi nekkal.
Man daal wax naa la kuñ ci am jël. Athlète bi nee na la moom bàyyiwu fi kenn ci day bëre.
Tey kon Mamadou, su ma la déggee, seeni adversaire ñan la? Lac de Guiers la, ay Balla Gaye, ay Gris Bordeaux, ñooñu ngeen teg bët daal.
Waaw, mbër yu mag.
Ay Modou Lo, Ama Baldé.
Mbër yu mag yi lañ teg bët, waaw, wax nga dëgg, waaw.
Ñooñu ngeen teg bët daal.
Sincèrement ñooñu lañ teg bët, mbër yu mag.
Boy Niang ci seen adversaire la bokk.
Ñëpp ci làmb ji lañ bokk.
Moom 2020 2023 la nar a bëree incha Allah rek bu ñu fi Yàlla bàyyee. Ci diggante bi bu ñu leen ko proposé woon mu nangoo bëre ak yéen, di ngeen ko jël?
Non, loolu àggaguñ ci. Buñ ci àggee après, buñ ñu proposé woon dinañ ci wax, di nga ko dégg. Mais xam nga lu ñu àggagul ñun mënuñ ci wax. Waaw, loo xam ne àggaguñ ci mënuñ ci wax sincèrement, waaw.
Àggu ngeen foofu daal.
Àggaguñ ci loolu, waaw.
Fi mu nekk nii daal kon su ma la kon wax ji de léegi mu faranku laay, parce que daa mel ni bëriwu ngeen ak Sa Thiès, combat bi taxawul, du ngeen ko jëlu ngeen ko Lac de Guiers 2 bu bëggee ngeen jël ko wala keneen. Kon tey daal fi mu nekk nii loolu mooy li nga xam ne moom ngeen di teg ci loxo sénégalais.
Waaw, mi ngi noonu, loolu lañ ciy teg comme liñ la wax rek. Sunu combat ak Sa Thiès, comme li may leeralaat, parce que tey ku nekk day woote di laaj, kenn doxu ko. Sunu combat ak keneen kenn doxu ko. Sunu mbër dem na entraîner yi di liggéey, xam na dina am ñuy laaj fan la ne, mi ngay liggéey di préparer combat MMA. Oui, voilà.
Ban réew la ne?
Mu nga Dubaï.
Nga Dubaï, ah ok. Tey làmb ji moom Lamine, man de damaa yaakaar ne fi mu nekk nii Mamadou sax est-ce que amati na luñ ko laaj, parce que li mu wax ni daa mel ni tënk na wax ji.
Waaw, wax bi de frank laay na.
Tënk nga ko de.
Waaw. Waaw, athlète bi dem na liggéey comme li ma la wax. Les Sénégalais, boo nekkee jeune da ngay am ay porte fii, bu liggéeyut fee dem liggéey rek, loolu kese la, parce que liggéey la.
Maanaam daal bul nekk l'homme douze métiers daal.
Combattant la, dafa war a liggéey tout le temps, waaw.
Reug xale bu neex a encadré la.
Waaw, bien sûr, waaw. Parce que li nga koy bëggal ci lu baax, moom moo ko gën a bëgg boppam. Moo la ko gën a bëgg quoi. Waaw.
Maanaam li ngeen koy wutal moom fekk na bëgg na ko.
Waaw, moom balaa nga naan demal ci entraînement yi, yeewu na di def li mu war a def, xam na li mu bëgg quoi. Souvent da ngay gis signature am danañ koy wax damaa tiit, damaa bëgg, damaa bëgg. Waaw, xam na li mu bëgg, waaw. Te am nga sport comme liñ lay wax, at yi dañoo gaaw, surtout léegi da ngay jékki-jékki rek gis ne yaa ngi jëm mag. Boo ci nekkee amul secret, defal fulla ak fayda, liggéey. Waaw, boo nekkee xale, waaw.
O fogole sereer.
In way simna den, njoka den a njal. Waaw, oxu na leya kaame rek in way simnang to njokang a njal. I fogole sereer tout koy, i ngaƴe leŋ. Waaw.
I ngaƴe leŋ.
I ngaƴe o leŋ.
O leŋ.
I fogole sereer fop in way simna den to yakara den.
I Mbelo Ngidj.
Mbelo Ngidj, Gandiaye, Fatick, Diouroup, waaw, fépp, Joal, Fadiouth, waaw, ak yaay.
Non, ak yaay nag yow Mamadou, man si suñu dëkk bi ngeen di dem laa xamul lu ngeen fay wut.
Seen dëkk pourtant bokk na si Mbelo Ngidj de.
Ak yaay.
Ak yaay, waaw.
Lu ko ci boole?
Non, ak yaay bokk na si Mbelo Ngidj de. Xam naa xamoo ko nag, code bi la ba mu après dinaa la wax code bi.
Dégg naa ñëw nañ ba sama buntu kër Lamine, taxaw fa di laaj naan fii mooy kër Babacar to yéen daal.
Non, ak yaay dafa bokk si Mbelo Ngidj.
Ah, man de loolu tey laa ko xam. Dinaa ko laaj magi ak yaay.
Laaj ko magi ak yaay, ak yaay bokk si Mbelo Ngidj de, Babacar, maa la ko wax.
Mais kontaan ci yow.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Jërëjëf.